Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Marabu maa ngi laa nuyu, di la ziyaara, di la bal xaq, di la balu xaq. Mu mel ni dañuy delsiwaat fu ñu yemoon ci sunu asmaa yu tabaarakallaahu. Jeexaloon nañ démb nu ñuy sangoo farata ak nañu koy defee ak yi koy waral, laaloon nañ ci aslëf. Tey nag bu julli jotee, sama borom dogal amuloon ndox, atte bi taxaw ci sa kanam, wala ndoxong fi de waaye am na yu la gaar lu demee ni feebar bam tere laa laal ndox mi, wala boo ko laal day yokk feebar wala mu yéex a wér, wala nga ànd ak lu demee ni luy mar yu demee ni ki yooyu, tabaarakallaahu, day tax nga mën tiim. Baabu tayammumi, lii mooy buntu tiim. Nan lañ koy defee nag dana ko jàngale. Wali tayammumi, ñeel na tiim, faraidun, ay farata yoo xam ne bu ci amulee dañ naan tiim bi baaxul, wa sunanun ak i sunna, wa fadailun ak i ngëneel, yépp am na ci tiim. Am na ci loo xam ne boo koy jëf dañ koy tuddee farata, mënu caa ñàkk ci yëf yi. Am na ci loo xam ne dañ koy tuddee sunna, am ci loo xam ne dañ koy tuddee ngëneel. Nee na fa amma faraiduhu, ndaal faratay tiim, fa arbaatun, ñenent la. Tiim moom kon boo seetloo njàpp moo ko ëppi farata. Dégg nga, ñeenti farata mooy faratay tiim. Ba ca njëkk mooy anniyatu, mooy yéene. Yéene ba ca njëkk mooy yéene. Lan lay yéene? Da nga yéene fas yéene sàkkoo daganal julli, maanaam ñaan autorisation ci luñ la tere woon, ndax dañ laa waxoon ne bul julli mukk te amuloo njàpp. Yàlla dogal nga am ngantal njàpp, kon foog nga ñaan beneen permission wala beneen autorisation pour def luñ la tere woon. Moo tax mu ne wax yi moom yéene la muy yéene daal, an yan we mooy mu yéene istibaaxata salaati, sàkkoo daganal julli ci tiimam boobu muy tiim, sàkku ci yëkkati toj. Bu dañ na bu mu ci yéene yëkkati toj, waaye na sàkkoo def tabaarakallaahu ñu may ko autorisation daal. Ndax li an na tayammuma, naka tiim, laa yarfau, du yëkkati alxadasa toj, alal mashhuri, ci wax jigéen siiw ci mazhabu Malik. Dégg nga, ndax dañuy wax ne tiim moom toj ma fi nekkoon ba léegi mi ngi fi, sa ñàkk njàpp ga fi nekkoon ba léegi, da ngaa ñaan permission rek pour mën a jàll, ñaan licence pour mën jàll, loolu rek la. Ñaareelu farata bi mooy wa taamimu wajhi, mooy matale xar kanamam ga, wa yadayhi, ak ñaari loxoom ya, ilal kuwayhi, ba ci ñaari takkul jaraya. Soo dóoree sa loxo ci suuf, fëgg ko, lépp lu ci nekkoon ci ay ñama-ñama, ay xeer, ay bant, ay takk-takk yoo xam ne mën na la gaañ, yooyu wàcc. Soo takkoon jaaro yi da nga koy tekki, soo takkoon lam da nga koy tekki, soo takkoon montre da nga koy tekki. Yooyu nag sooy tiim takk ko, bul yaakaar ne am nga tiim. Léeg-léeg nga gis nit kuy tiim takk yooyu, yaakaar ne ma nga ca, waaye moo ku tiimagul, ku deful dara ñoo bokk yem kepp. Su ko defee gannaaw ba nga dóoree loxo yi ci suuf, bu fekkee ci suuf la wala xeer wuñ la may autorisation nga tiim ca, da nga koy masaa ca kanam ga, daal di dikkaat tabaarakallaahu, dóoraat dóoreelu ñaareel, masaawaat ko la ko daggee ca loxo ya, ca baaraam ya, jëm ba ca conc ya ca biti, waññeekuwaat ci biir bi, mel ni koo xam ne da ngaa lem conc bi noonu ci biir conc bi, tabaarakallaahu, nga masaawaat ko ba ci baaraam ya, nga xalil ko. Noonu la ñuy tiimee. Noonu nga ko defee ndeyjoor bi nag, noonu nga koy defee ci càmmoñ bi, noonu nga koy defee ci càmmoñ bi. Dégg nga ko bu baax. Kon loolu mat na ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ñetteelu farata ba mooy wa darbatu ak dóorin ba al ula bu njëkk ba. Mooy dóor gi ngay dóor sa loxo ci suuf, bu fekkee ci suuf ngay tiim wala bu fekkee ne ci xeer ngay tiim, dóor ba nga njëkk a dóor tabaarakallaahu, dóor boobu it farata la, mooy ñetteelu farata bi. Léeg-léeg nag ci sénégalais yi nga gis ñoo xam ne bu ñuy tiim tabaarakallaahu, bu ñu dóoree seen loxo ci suuf dañuy masaa loxo yi ba ci conc yi dóor, dañuy ñëw masaa kanam nga, ngir liñ dégg ne farata la rek, li ko daggee cat baaraam yi ba ci takku jara yi mooy farata bi. Déedéet, tëddeewul noonu de. Booy xool téere fiq yi tabaarakallaahu, boo dóoree ci loxo bi, loxo yi ci suuf, da ngay dem masaa xar kanam nga jugee fa nag. Dalaa wax ne rek lan moo ci nekk farata, waaye waxul ne da ngay beral li ko daggee conc bi xaw ma takku jara bi ba ceeti baaraam nga beral ko masaa boppam comme ni ko ñenn ñiy defee. Déedéet, loolu wuute na ak li ci rëy jàngale. Loolu daal ma la wax moo ci gën siiw ci téere fiq yi. Alquran it tabaarakallaahu noonu la jàngalee, da ngay dóor sa loxo ci suuf, masaa xar kanam gi, dóoraat loxo yi ci suuf, masaa cati baaraam yi ba ci conc ya, biir ak biti, xaalil ko tabaarakallaahu, dindi yi ñu war dindi yëpp. Kon boobu mooy farata ñetteel bi. Dégg nga, bokk na ca wa saidu ak pàkk itam at-taahiru bay aji laab, mooy fa ngay teg sa loxo di tiim dafa war a nekk suuf su laab. Waxoo moom pàkk boo ko xamulee, kullu ma saida mooy lépp loo xam ne rek feeñ na ala wajhil ardi ci anamu suuf si. Waaw, lépp loo xam ne daal xeetu suuf la rek tabaarakallaahu da cay dugg. Mu wax la yi mën tiim, nga ne comme lan? Mu ne min ramlin min turabin laa la moom. Kon pàkk bu laab bi mooy ñeenteelu farata bi. Boo seetloo foofu, pàkk bu laab bi mooy ñeenteelu farata bi foofu, nga bàyyi ko xel. Min turabin laa la moom suuf la, suuf si mënees na cee tiim. Aw ramlin wala beeñ la, mënees na cee tiim, mooy suuf bu nooy bi, suufu ganus bi. Aw xijaaratin wala xeer la boo xam ne do pexey doomu aadama dugagul ca xeer woowu, naka Yàlla bindee noonu la mel, xeer woowu mënees na ci tiim. Waaye bu ci pexey doomu aadama ak man ma ne doomu aadama duggee liggéey doomu aadama ba sensé ko, xeer woowu dee su ci mën a tiim. Aw sabaqatin wala suuf soo xam ne suuf su saf xorom la. Léeg-léeg nga dem ci barab yoo xam ne suuf si day saf xorom, saf xorom ngi yàqu ci dara, mënees na tiim ci suuf soosa. Aw naxwi dalika wala yu ko nuru ci xeeti suuf yeeg xeeti xeer yeeg xeeti beeñ yeeg xeeti ba mu jeex, tabaarakallaahu, yëpp mënees na ci tiim. Kon farata yaa ngoog. Kon farata yi daal boo amee digg ñeent la. Yéene moo ci njëkk, ñaareel ba mooy nga matale sa xar kanam, ñetteel ba mooy dóor bi ngay dóor sa loxo ci suuf, dóor bu njëkk ba, ñeenteel ba mooy fa ngay dóor ci suuf sa ngay dóor sa loxo nag na nekk suuf soo xam ne tabaarakallaahu suuf su laab la, suuf su set wecc la. Waa maa sunanuhu ndaal sunnay tiim moom itam bëriwul, fa salaasa ñett dong la. Tartibul masi mooy nga toftale masaa gi, mooy jóge ci cër bee dem ci cër bee. Wa masxu wal masxu ak masaa minal kuuci bàyyi koo ca takkul jaraba ilal mirfaqi ba ci concu ba. Dégg nga ko bu baax a baax, mooy masaa gi ngay masaa sa loxo li ko daggee ci takku jara gi mooy takkkaay montre ba conc ba, loolu mooy sunna bi. Dafa safaanoo ak njàpp nag, bu fekkoon njàpp la loolu moo cay farata. La nekkoon sunna ci njàpp mooy farata ci tiim, la nekkoon it dégg nga maam farata ci njàpp mooy sunna ci tiim. Wa tajdiidu darbati ak yeesal dóor ga lil yadayni ñeel ñaari loxo yi, mooy ñaari lu dóor gi ngay dóoraat pour masaa ci sa ñaari loxo yi la ko daggee cati baaraam yi ba ca conc ya, kooku sunna la, kooku sunna la. Wa amma fadailuhu ndaal ngëneeli tiim fa salaasatu ñett la aydan ba tey, moom it tiim am na ñetti ngëneel. At tasmiyatu mooy wax bismillah, mooy sooy commencé tiim nga wax bismillah, kooku ngëneel la, soo ko ñàkkoon wax yàqul dara ci tiim ba. Wal bat u ak tàmbalee bi masxi zahiril yumna ci.
Ci masaa biti ndeyjoor ba nga masaaye ko bilisra ci càmmoñ ba, maanaam loxo càmmoñ bi moom ngay jël masaaye ko biti loxo ndeyjoor ba. Soo paree tabaarakallaahu nga delsiwaat ba ci biir loxo ndeyjoor ba ci cati baaraam ya, noonu nga lijjantee woon ndeyjoor bi ba mu jeex, ndeyjoor bi day ñëw arrangé càmmoñ bi pour defal ko la ko càmmoñ bi defaloon. Summa bil baatini topp biir ba ila aaxiri asaabi ba ci biti baara ba ci mujj ak baaraam ya, comme niñ ko waxee woon léegi. Wa masxul yusra ak masa càmmoñ ba misla zalika, comme li càmmoñ bi lebaloon ndeyjoor ci côté masa defar ko ba mu jekk, ndeyjoor bu pare da koy fay càmmoñ ba moom it defar ko ba mu jekk comme naka ko la defaree woon tabarakallahu mu defaree ko noonu. Noonu la ñuy tiimee tabarakallahu. Boo seetloo nag wax naa la waxul li waral tiim, waaye dafa wuuteeg tuuti nag téere yeneen yi, ndax toujours téere yeneen yi moom dañ lay wax lii nga xam ne mooy faral di waral tiim tabarakallahu, nga bàyyi ko xel. Amuloo ndox wala feebar wala nga ànd ak luy mar wala yéexe wér wala yokkuk feebar, yooyu yëpp tabarakallahu day waral tiim. Indiwu ko nag moom farata yi rek lay jàngale. Kon nga gis ne moo ci yeneen téere itam tabarakallahu, yeneen téere moom bala ñu lay jàngal atte yi dañ lay wax lii waral atte bi ba pare incha allah. Allahu alam, Yàlla mooy aji xam.